Ñu seen xel neex doo ànd ak ñoom, la moo waral loolu?
Doneel la.
Ndoneel.
Papa laa ko doon.
Ah.
Waaw.
Sa papa ay dof la doon xaritoon?
Waaw, man xaritam ñëpp ay dof la.
Ok, mais yow léegi yow la moo lay inspiré ngay xaritoo ak ñoom di leen defal affaire yooyu noonu? Kenn ngi nii tuuti ngay seet, mi ngi nii, gisu la de, li nga toog ci oto bi moo tax.
Kii la, du doon loo xam ne dama koy incarné, naturel lay doon. Naturel la, ñoom ñooy jeeg saa yi. Gis ma, bëgg ma, ma accepté leen.
Ok, mais mos nga gis dof bu la marqué?
Waaw.
Ah.
Waaw, am na benn dof bu ma marqué woon. Mu ngi tuddoon Alpha Ndiaye.
Alpha Ndiaye.
Waaw, dafa wër sama kër, ndeysaan, mu ngi dëkkoon Liberté 6. Benn jour mu xam ne benn tali laa dëkk, guddi mu wër sama kër, di wër sama kër, di wër sama kër ba yegg si sama kër. Laajte kese.
Ok.
Donc kooku vraiment marqué na ma.
Marqué na la.
Trop trop trop, acte boobu mu def dafa ma marqué.
Ok, mais il paraît que da ngay lekkandoo ak ñoom, di partager ak ñoom, léeg-léeg sax nga jëndal leen téléphone, léeg-léeg nga yeb leen ci sa oto, mais loolu gisoo ne yaa ngi jël risque?
Non, du risque, parce que ay nit lañ, ay doomu aadama lañ. Te yow fekkee nga benn mooy risque, mooy téléphone bi.
Waaw.
Fekkee ba papaam ñëw. Ma laaj na ma lu tax nga jënd ko téléphone. Moom dafa ñëw sama place na ma day tuuti, ma ne ko ah, mu ne ma damaa bëgg téléphone. Mu ne ko yow looy dee téléphone? Mu ne man suñu kër sama papa daf may tere génn. Su ma génnee ñëw daf may dóor. Te bu ma instant yi dama bëgg téléphone boo xam ne dinaa ci mën a waxtaan sama xarit, te su ma toogee suñu kër du ma am ku ma waxtaanal. Ma ne ko amul problème, dem jënd ko téléphone, dafa ko ci puce. Yëpp mu dem.
Jox ko ko.
Jox ko ko. Bu mu demee këram nag, papaam ñëwaat sama bureau. Ne ma dafa téléphone bi, ne ma yaa ko jëndal.
Ndax yaa ko jëndal
Léegi man gëmuma ko. Ma ne ko effectivement maa ko jëndal téléphone bi.
Ok. Kon yow daal tuuti, yow daal yaay xaritu dof yi daal.